Xëdd baaxul. Defar sama xëdd def ci caagi rek soow, banaana yi, raisin, meew mi. Ndakate yoo du ma yeewu. Waaw, du yàqu, dugal naa ko ci frigo bi. Karmat baaxul. Cëtëtët te moom damaa sonn, dimbali ma rek jàpp si.
Pape.
Cëtëtët xëdduma. Xoolal instant yi sama vil va jàpp si rek, sama vilebrequin yi ñooy métti.
Papa, damaa Damaa sérieux, damaa soxla.
sama roulement quartier yi. Koo soxla?
Yow.
Yow laay déglu.
Ñu ngi may déglu, loolu tax sama fula sax. Damaa sérieux, waxtaan lu sérieux laa bëgg sax am maa yow.
Si tey de lu ma ñaan Yàlla mu may ma. Baye Mass moo sérieux. Waaw, baax na. Punkal mu toll ni bàyyam ñëw ni la damaa sérieux moom. Kay alhamdulilah tarkalla comme que sérieux nga tey. Bismillah, yow laay déglu.
Bon, léegi damaa tëdd ba guddi ma xalaat li ma wax keroog dëgg la quoi. Il est temps mu wut liggéey. Fa may dégg.
Maa lay déglu bu baax kay, te damaa xaw a sonn rek koor gee sax.
Mu ne il est temps mu wut liggéey.
Waaw, loolu lu baax la, loolu moom dalaa war.
Parce que umpale woon ne Aïssa mi si kër gi, man ak moom ñuy génn. Am nañ 3 ans.
Ah.
Te dama ko ah.
Aïssa man yow.
Aïssa mooy locataire bi.
Aïssa mu ñuul, sama Aïssa man.
Aïssa kan? Waxuma sama yaay, waxuma sama tante de. Astu la, Aïssa, Aïssa.
Waaw.
Astu Aïssa.
Léegi Aïssa.
Ah.
Léegi Aïssa.
Moom laa bëgg, waaw, takk. Dafa bëgg liggéey dajale lu ma nit ko am rek takk Aïssa.
Yow mii.
Waaw.
Baa xam nga jàppoo si dara.
Ma xalaat mu ne.
Jàppoo si dara.
Papa, man bi ma lay wax damaa bëgg nga maanaam nga motiver ma, nga wax ma. Jox ma courage quoi, maanaam takk xale bi, mais jàppoo si da nga am femme wala.
Léegi yow Léegi yow sama gel nan nga koy taxee? Aïssa sama gel la, maa ngi moom dañuy génn lu neex ci kër gi.
Gelo kon papa.
Aïssa saa bu ma ndogoo maay néegam.
Da ngay duul.
Dama la justifier wala Aïssa.
Papa.
Aïssa man la nopp.
Papa. Ba si mu toll ni yow, paa bi toll ni yow. Ah, kon yow lii moo tax nga ëmbal sama yaay, fexe ba génn ko kër gi, mu dem, dëgg te yoo yaa ngi doxaan ay suuf.
Yow mii sax bu ma la mënoon génn kër gi dama lay génne, maag Aïssa dong ci kër gi ñuy fëlaale di sàmbax ndiko di def lu nu saaf.
Papa, yow li sa wax la.
Waaw.
Aïssa, Aïssa.
Gis nga yaa ngi koy woo wuyu la li ma la wax bëgg la.
Kay.
Ba jàmm.
Aïssa, toogal.
Séeri moo namur waay.
Aïssa, mun leen laa soxla quoi, wax ji ba mu gudd. Sama papa damaa ñëw soxla waxtaan ak moom li ma la waxoon démb, affaire takk bi. Yaa ngi comprendre? Léegi moom waxoon naa wax ne nee naa ko dama laa bëgg takk, mais moom xaw ma dafa ne li mu wax xaw ma ko jàpp, man comprendre ma, nee na xaw ma day génn ak yow, man je comprends pas. Léegi lu xew?
Loolu am de.
Lan moo am?
Loolu dëgg la.
Du dëgg. Sama papa day
Loolu moom sama duma boole woor wax ju bari ñoom seen ñoom noonu. Damaa sonn. Li ma wax dëgg la, jàpp loolu, loolu am.
Waaw, mais yow la moo tax ba léegi ñuy génn waxoo ma loolu?
Cuuj day xam lekkam.
Cuuj kan?
Parce que sa bopp. Sa fleurette nga xoj sa bopp.
Yorul.
Say verre def rond. Yow lan ndax?
Xoj naa sama bopp.
Xoolal bopp bi. Comme warga de warga.
Dund lu neex.
Dëgg la.
Dund àjjana. Dama lay takk ñu dund lu neex. Cuuj day xam lekkam.
Ay yow.
Jël ko ndong lu évadé.
Non mais attends, waxuma loolu. Ay yow def xoolal. Li nga ma waxoon.
Ça va.
Li ma Bëgg a bari wax.
Ku nii de.
May ñu.
Kas fet si kama ay boole. Seen mu dem. Ay bakkat. Yéen ma ngeen